Gannaaw Astu Soxna mi ñàkkoon bakkanam 7 fan ci weeru avril atub 2022 ci bi ñu doon wasin, keneen itam daal dina ñàkk bakkanam ci diwaanu Kédougou. Mu mel ni rek soxna soosu lay di wuyoo turu ko Mami Doura Diallo, da doon wasin jaarale ko ci césarienne, ci noonu la ñàkk bakkanam, muy guddik 30 fan jàpp 31 ci weeru ko août atub 2022. Loolu nag nekk na mbir mu yéeme lool, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci xibaar, moom Astu wala sax moom Mami Doura Diallo, daanaka rek da doon wasin bu njëkk ba nag daanaka ci césarienne la ñu ko jaarale woon. Ñaareel bi nag daanaka mu mel ni ñi nga xamante ne bi ñoo ko doon wallu dañ ko doon jéem a jaarale par voie normale, ci la ñu ko forcé ba bopp xare bi daal di dagg des ca biir. Kon nag loolee indi ab hémorragie bu jéggi dayo. Moom soxna si rek ci la fa jaaree ñàkk bakkanam. Wante bu ñu sukkandikoo ci xibaar, gynécologue bi, anesthésiste bi ak itam infirmière garde bi di yoon teg na leen loxo jamono ji ngir ñu amal ab autopsie ci kooru ko néew boobule. Li ñu leen toppee nag jamono ji moom mooy dimbali koo xamante ne bi daanaka day wasin te amuñu équipement yu doy. Koor ba nag daanaka mu ngi ci loxol parquet ngir ñu defal ab autopsie.